Alors ñu ngi may signaler ki nga xamante ne mooy Lalla Rassoul. Comme vous avez remarqué, aujourd'hui elle n'est pas présente sur le plateau, mais plutôt sur le terrain, dem fi nga xamante ne moom mooy école Terme Sud bu Ouakam pour xool élèves yi aussi ñoom nan la ñuy composé ci li nga xamante ne moom mooy entrée en sixième bi. Nañ ko seetaan en direct, dellu si waat.
Alors ñu ngi en direct Terme Sud ba tey ci examen CFEE. Alors actuellement ñu ngi ak le chef du centre Terme Sud, ñu jël ko rapidement réaction am ak aussi organisation li nga xamante ne moom mooy examen bi. Alors monsieur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di fay nuyu.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Voilà, man maa ngi tudd monsieur Oumar Ndiaye. Maay ci examen CFEE bi, man lañ désigné comme chef de centre bu Terme Sud.
D'accord. Alors lan lañ mën a jàpp ci centre bi depuis le début des épreuves ba actuellement?
Voilà, fii moom d'habitude dañuy kii, dañuy bénéficier wu ci collaboration suñu collègues yi ñu fi fekk, à leur tête directrice bi, madame Diop. Daanaka dañuy fekk ñu defaral ñu salle yi, tout le travail préalable dañuy fekk ñu defaral ñu ko. Donc ñun suñ ñëwee aussi ci côté déroulement bi, liñ ciy am ci ay jafe-jafe du bari. Donc sooy xool fii mu toll, su dul benn absence bi ñu am ci xale yi, ku jigéen aw ba, daanaka yi ci des yëpp daal jàpp naa ne amul benn xat-xat. Na épreuve yi ñëw nañ à temps, fi lañ fanaan si. Ñi war a surveiller aussi ñëw nañ à temps, ñi war a surveiller aussi ñëw nañ à temps.
Donc matériel bi, bi ngeen ñëwee fekk ngeen lépp yem?
Waaw, fekk nañ matériel bi yëpp yem daal ci classe yi, defar nañ ko, numéroté nañ ko, def nañ numéro affiché. Loolu moom équipe suñu collègue yi ñu fekk, à leur tête madame Diop, ñoo ñu ko defal. Waaw, bi ñëwee aussi ñun épreuve yi démb ci ngoon nañ ko indi mu fanaan fi. Léegi bi ñu yëpp aussi mat nañ daal, élèves yi ñëw nañ, benn absence lañ am. Léegi ñi war a surveiller ak aussi secrétariat, macha Allah, ñëpp daal kii nañ. Copie yi ñu war a joxe aussi, copie yi maa mat na daal, amul benn problème ci côté yooyu daal.
Centre bi ñaata école la polarisé?
Centre mi ngi polarisé, kii polarisé na cinq écoles. Waaw, cinq écoles la polarisé. Soo jëlee effectif yëpp nag, mi ngi toll ci 219 yi xale. Léegi jigéen ñi ñi ngi toll ci 126, góor ñi ñi ngi toll ci 93. Donc sooy xool loolu mooy kii daal, loolu mooy ñi fi, loolu mooy école yi fi daje yëpp, loolu mooy seen effectif daal. Ah, loolu mooy seen.
Parfois nag correction bi ñu bëri dañ ciy am parfois ay jiixi jaaxa, parfois ñu bëri jàpp ne mën na sévère comme mën na tane, te loolu tamit bokk na ci li définir taux de réussite.
Voilà, c'est vrai que kii correction moom, xam nga day mu ngi mel ni ngay àtte. Xam nga àtte moom yombul. Ndax mais àtte da nga koy teg rek ci li nga xam. Mais correction bi sooy xool, xëy na am na ci matière yoo xam ne yu mel ne ay production d'écrit, yooyu day xaw a jafe corriger, ndax niveau élève bi ak niveau kiy jàngale du ñu benn. Léegi yow foog nga bàyyi xel ne ki ngay corriger nii maanaam dafa door di jàng. Mais moo tax aussi toujours nag suñu ci choix ñiy corriger, dañuy xool ñi nga xam ne nii xëy na ci wàllu expérience ñoo ko ëppale daal. Donc dañuy bàyyi yëpp xel daal. Ah, yaa aussi am na ci yoo xam ne nag comme mathématique ak yooyu daanaka corrigé bi ngay yor. Soo yoree corrigé bi aussi, li ci corrigé bi ak li ci feuille bi su du nekkul benn rek, daanaka moo tranché day yomb daal. Mais li nga wax noonu, corrigé moom daanaka yombul, mais moo tax dañ ciy collaborer bu baax. Moo tax dañuy def première correction, xale bi day am ko njëkk a corrigé, après ñu jox feuille bi, ñu jox ko keneen mu corrigé ko. Ñoom ñaar su fekkee ku ci nekk joxe nga 10, ñu ne kon kii, ñu ne correction bi baax na. Su fekkee dafa am différence nag, après ñoom ñaar ñu woo leen, ñu corrigé waatandoo ñoom ensemble. Pour xam ne lool ngay wax ni ci correction yi, ñi nga xam ne nii ñooy organiser examen yi dañ koy bàyyi xel ba moo tax correction bi daanaka feuille bi ñetti dinañ ko laal ñetti yoon. Dina am première correction, am deuxième correction, am confrontation. Confrontation nag suñ ko defee ba pare, note boobu la ñuy jàpp ne mooy la meilleure correction.
D'accord, gis nañu ne aussi repêchage yi, loolu ci sa responsabilité la nekk. Nan la arbitrage bi?
Waaw, non, loolu yooyu comme instruction yi ñuy jox la nag. Daanaka sooy xool comme ci léegi, xam nga lépp ci plateforme lañ koy def, Anadol. Léegi ñoom ñoo ko paramétré ba élève bi au lieu ñu koy laaj 100 points, mën nañ ñoo paramétrer ba léegi ki am 95 ñu admettre ko. Voilà, donc loolu yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax daal. Mais ak réforme bi am daanaka, waaw.
Muy entrée en sixième bi ñu supprimé.
Maintenir examen du CFEE.
Voilà, léegi ci soo xool kii, arrêté bu bees bi mooy arrêté 2026 11 12 du 21 mai 2026. Arrêté boobu moo tax moo créé waat CFEE, léegi supprimer entrée en sixième. Léegi entrée en sixième, concours bi amatul. Léegi ñi nga xam ne nii dañoo ci réforme bi, ci changement bi, léegi ñi nga xam xale yi nga xam ne nii dañoo admis CFEE, ñoom d'office admis nañ entrée en sixième. Donc loolu balaa mercredi prochain dinañ ci xam dara. Léegi nag suñ ñooñ suñ jàllee ba pare, dañ ne ñi nga xam ne nii amuñu admis CFEE, suñu xoolee seen ñu am moyenne ci français wala ñu am moyenne ci mathématique, te ay léegi dañ leen di bàyyi ñu jàll. Léegi su fekkee jàlloo entrée en sixième, su fekkee admis CFEE aussi, amoo moyenne ci CFEE bi ñuy def, amoo moyenne français bala mat, dañuy dem xool sa notu première compo ak deuxième compo. Suñu xoolee ñaar yooyu, soo amee moyenne, dañ lay bàyyi nga jàll sixième. Waaw, loolu léegi loolu mooy réforme bi daal waaw.
Alors, fi ñuy jeexalee, mbirum portable yi, souvent dañuy gis ne examen yi dañ koy interdire. Amoon na ci ñoo xamante ne sax jotoon nañ ci am quelques couacs peut-être année passée. Est-ce que aussi ren jëlaat ngeen les mêmes mesures?
Waaw, ren sooy xool mesure bi sax dañ koo renforcer, ndax bu njëkk dañ ko doon tere élèves yi rek, bu njëkk dañ ko doon tere élèves yi rek, mais léegi tere bi dafa dem ba ci kii surveiller. Waaw, léegi dañ ne léegi élèves yi dañuy vérifier bu kenn indi portable, mais kii surveiller aussi, jamono bi muy surveiller, portable moom na ko fay, du ko laal, pour rek gën a renforcer surveillance bi aussi, gën a moytu la élèves yi lépp loo xam ne ni portable mën na ko yàq ci seen liggéey daal waaw.
Alors monsieur Ndiaye, Evenprod Média mi ngi lay jaajëfal, looy tàggatoo?
Voilà, donc di leen kii di leen wax dëgg Yàlla gërëm bu baax ci nii ngeen ñëwee fii pour saawaanal li ñuy liggéey, ndax nit ku nekk aussi li ngay liggéey, su fekkee jàpp nga ne lu baax la, da ngay bëgg aussi ñit ñi gis ko pour xëy na tirer ci ay enseignement, wala suñ ko gisee aussi xëy na mën nañ laa am suggestion yi ñu la def daal. Donc lii ngeen di def nii dafa nekk mission bu noble boo xam ne am solo trop ci ñun, ndax ñun mënaluñ ko suñu bopp. Donc yéen ñi ñëw di ñu ko defal, donc mënuñu lu rek di leen ci gërëm, di leen ci sant, di ñaan Yàlla mu gën leen renforcer daal seen liggéey. Voilà, merci beaucoup.
Jaajëf. Alors mu nekkoon chef du centre Terme Sud. Dégg ngeen kàddu yu fi yëkkati, mesures yi ñu jël pour que examen bi mën a jàll ci jàmm. Mais lu jëm ci phénomène téléphone portable yi aussi, renforcer waat nañu mesures yi. Non seulement dañ ko doon interdit élèves yi, même surveillants yi léegi sax ci biir salle yi amuñu droit di manipuler seen téléphone. Donc xam naa ni damay leen di bàyyiwaat ngeen dem plateau rapidement, ngeen suivre le coin de Adja Assou. Xam naa ni mi ngi leen di xaar, yàqamti ngeen ko ak yeneen rubrique yi nga xamante ne moo des, le temps que épreuve yi di jeex, ñu xool xale yi naka lañ gisee épreuve. Bu ko defee ñu tàggatoo ak yéen ba beneen yoon.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku mooy Lalla Rasoul, te moom moo ñu teewal fi nga xamante ne moom mooy école Terme Sud bu Ouakam, ndaxte gis ngeen depuis ce matin am nañ différentes interventions, que muy directrice bi, muy inspecteur bi, que muy chef de centre bi, ak kàddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati nañ ko foofu, Pape Cheikh.
Waaw, mu am doon lu am solo. Ñuy ñaanal suñu doom yi ñu def examen bu am solo, génn ci, parce que étape bu baax la boo xamante ni xale bi daf ko war réussir.
Effectivement.
Mooy examen bi ëpp solo sax ci cursus am. Souvent bu ko réussir haut la main, li ci des sérieux la laaj rek ak encadrement. Di jaajëfal Lalla, def na ci liggéey bu rafet foofu la ca Terme Sud.
Mi ngi na, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Alors Fat Bintou, tout à l'heure dafa mel ni am na ay match yoo xamante ne war nañ ko am fii ak su kanamee. Yan match la ñu war a am tey?